Tombe waral ay gaaf, comme ni ko wolof yi di waxee, waaye dama ne nag du tombe waral ay gaaf, waaye daa fekk ne ab négligence di càggante boo xamante ni moom la ñu gis naka ci l'hôpital yi, ndax problème yi cay am ay scandale moo ngi tàmbalee bari te bu ñëw rek gën a nuroog sa morom. Bi ci mujj rek mooy ci hôpital bu Tivaouane, 10 doomi aadama, ay liir yoo xamante ni si dañoo lakk ba jeex naka ci ab lakk boo xamante ni moo ngi doon am foofu. Mu di ab naqaroog tiis woo xamante ni dal na ci kaw réewum Sénégal ni ki dem ba ñëpp di ko naqarlu ci jamono jii. Te yàggul dara nag ñoo ngi doon jooy ci wàllum jafe-jafe ak prise en charge yi nga xamante ni dañ ko sàggane lool ci biir l'hôpital yi. Benn soxna ñàkkoon ci bakkanam di asu soxna. Loole nag ñu koy jooy noppeeguñu nag beneen dal ci kaw réewum Sénégal foofee ca hôpital bu Tivaouane, gannaaw ab lakk-lakk ba fa amoon nag ba du tollook 10 liir yu tooy xepp ak benn dal dee ñàkk seenu bakkan ci anam yu méttee métti. Waaye li ñu ci mën a wax rek moo di ci jamono ji coow li topp hôpital yu ne bu saa ci tem bi nag nee na nag du génn ci li nga xamante ni si moo di ci penc mi. Ñu si bëri nag jàpp ne wàllum càggante gi nag booy xool daanaka mooy sooke jafe-jafe yu bari yooyee, ndax fàttale ko nañ ca Linguère itam am na bébé yu fa lakkoon bii amaat ci kaw Sénégal. Kon nag ndax jotul nag ñu mun a saafara mbir mi ci jafe-jafe yi nga xamante ni si moo lalu ci l'hôpital yi? Waaye nag yaakaaruñu ko, ndax saa su ne nag ñi nga xamante ni ñoom la ñu jox ndombal tànk yooyee, ñoom pareeguñu sax pour bàyyi lañ leen jox, donte nag mënuñu, dañoo tële. Moo tax daanaka booy xool jafe-jafe yi nag di gën di bari. Waaye li xew nag ca Tiwaawoon niki biig noonu na naqar woo xamante ni daanaka ñëpp a ko méttitlu métti.